Kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Te nag ñu ñëwaat fii Parcelle, seet si nag suñu père, suñu xarit, muy père Ndiouga Dia, nekk suñu conseiller, nekk nag pa bu baax, jantal père boo xamante ni moom vraiment à chaque fois rek dañuy sawar, dañuy kontaan rek di jàkkaarloo ak moom, parce que heure boo fi ñëwee rek di nga fi jëlee njëriñ, di nga fi jëlee xam-xam. Père, maa lay nuyu, di la ziar, di la ndokkale ci at mu bees bi nga xamante ni moom lañ dugg, muy 2024 bi. Di la ñaanal gudd fan ak wér, waaye aussi boole si di la félicité. Bàyyi ma bàyyi rek ñi lay nuyu, ñu nga nuyu ñi lay seetaan à travers Lutte TV.
Aboubacar, maa ngi lay fay, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di ñaan site bi nekk grand écran bu lëmbee àdduna, waxuma la Sénégal. Ne borom bitigu mbagg boo gis maa nga seen ca xol ba. Kon yàlla na Yàlla mottali ay jéegoom. Di nuyu borom kër gi, di la nuyu aussi, di la jox sa wàccuwaay, parce que fils bu am respect nga ci man, jox ma cër. Mu war a heure boo ma ne yaa ngi ci kër gi rek, man la maa ngi ci kër gi. Ñëpp laa ko nangul sax, mais rawatina yow. Di nuyu Saliou, moom daf maa bàyyi. Waaw, daana ma woo, mais daf maa bàyyi. Maa koy nuyu baax, moom itam di ko jox wàccuwaayam, moom itam ko joxe cër la, wax dëgg Yàlla. Waaw, may kontaan ci yéen rek quoi, parce que boo amee doom mu jox la cër, cër des koy delloo. Duñ la jox lépp rek nga ne maa ko moom. Loolu ci xeetu baadoolo la bokk. Yàlla na ci Yàlla musal. Maa ngi nuyu nag Parcelles Assainies 1 ba 26, ñi bëgg làmb, ñi bëggul làmb ñëpp te yeewoo Parcelles Assainies, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen tatagal, di leen remercier ci journée bi nu génn, parce que ku demul sa doom dem na, baa sa jarbaat dem na. Kon Parcelles gépp gën nañu ak yar ak teggin ak discipline ak service, dem ëmb seen mbër ci jàmm, retourné ëmbaat ko ci jàmm, te dara benn violence amul. Kon Parcelles Assainies, mention spéciale. Di nuyu Parcelles, di nuyu écrit bi aussi, mbër yëpp, rawatina Rock Énergie, jàmbaar ak képp kuy takk ngemb biir Parcelles Assainies. Bokkoon nañ nekk benn, bokk ndey, bokk bàyyi. Doo dégg ku jàmbat wala mu wax ci moroom dara lu ñaaw. Ànd boobu ma di ko rafetlu, kontaan ci lool. Di jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Xaadim Gadiaga, mu jàllale ma ko ci Parcelles Assainies gi yëpp, moo Papa Sow. Di nuyu suma mbër, defe naa mu lañ war a tudd léegi càppaculi.
Càppacoli nag am na borom, père.
Waaw, mais moom danañ ko nañ ko tudd nag càppaculi, moom tam nag càppaculi la nag. Waaw, bëgg naa nag ñu tudde ko nag càppaculi nag, ndax wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla kontaan naa ci moom, bëgg naa ci moom. Pourquoi ma bëgg ci moom? Li penc la, li nga ma këpp ni penc la, àdduna bépp moo koy seetaan. Ma ciy wax nag, te heure ma ci waxee rek mu dëggal sama wax. Kon loolu mbégte la ci man, fierté la ci man. Ma ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm ak nawle mbërëm yëpp nag, parce que ñaan da nga koy tasaare. Ñaan da nga koy tasaare, bu ko yemale ci sa bopp, parce que ñaan xajul ci kenn. Kon maa ngi koy boole mbër yëpp nag, ak lu làmb yëpp nag. Di nuyu Pikine, gox yëpp yi wër Pikine. Di nuyu suma fils fa nekk diggante Ama Baldé ak Boy Niang. Di nuyu Jules Balde mi nga xam ne mooy kilifa ca kër ga, di ko jox wàccuwaayam, parce que mosuma day moom dara moo débordé. Di nuyu Degol, papay Boy Niang, di nuyu yaayam, yaayu Boy Niang, di nuyu Boy Niang, di nuyu Mansour Diop, suma xarit, sama kóllëre, te di leen masawu, parce que làmbu coono neen la, rawatina nag nga génn ca ak defet, da nga dégg lu ne. Waaye nag ñu concentré wu rek, xam ne àdduna bu tey neexee, suba mën naa naqari, bu suba naqaret, tey mën naa neex. Ñu jàppee ko noonu, te yaakaar naa ne ñoom sport waru leen, maanaam defet waru leen a indi benn problème, parce que nag wax dëgg Yàlla, boo defee ci mbir 50 ans, dafa naan defet waru laa brouillard quoi. Dafa naan dépassé nañ niveau boobu quoi. Mais ñaan daal ñu ànd nekk benn, su ko defee lu ñu yotu jot ko. Loolu daal laa leen di souhaiter quoi, di leen ko ñaanal, tey ñaan combat bu nu amati, yal na leen ci Yàlla defal ndam ci magu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw.
Mu nekk lu am solo. Yaakaar naa ni combat bi moom dund ngeen ko ak mbégte, dund ngeen ko aussi ak fierté. Mais est-ce que père, à 100 % tey sa xel daloon na ci combat bi que ne nii lay demee par rapport ak pronostic yi ñi daan def? Boy Niang, ku ne xam ne tey ëmb nañ ko, am na staff, am na ginnaaw aussi, nekk xale boo xamante ni aussi ñu bëri amoon nañ ci moom yaakaar.
Mais xanaa gisoo sama pooj bi yow itam? Nag du fecc caaxaan, mas ngaa gis ma fecc? Ku ñeme dañ laa déy. Te wax dëgg Yàlla, Boy Niang am na staff, dama koy nangul ndax baayam takk na ngemb. Mansour Diop di baayam, ñu defandoo carrière bu rafet, bu service bu set. Làmb kenn du ko jàngal, mooy làmb. Waaye nag bu ñu fàtte ne Modou Lo père ngi ci ginnaawam. Te nag man ba ñu ma ñu def micro trottoir ci man. Pourquoi du ngeen def micro trottoir ci man?
Laaj gars yi sa jaar-jaar.
Ñam ci man rek dee leen def micro trottoir ci man. Peut-être ñu fekk samay journée ngi fi. Gis ko ci télévision jafe na, parce que boobu benn télévision bi nekk te du làmb yëpp lay jël. Mais nag ñi ko fekkee ñëpp deewuñu. Te man sama wax rek ci man sama bopp, sama seen man rek ci sama bopp doyul. Kon donc Boy Niang am na staff, dëgg la, kenn du ko werante, mais Modou Lo aussi am na staff. Waaw, ay borom mi xam-xam rek ko wër.
Ñaari mbër yi bu ñu duggee si biir géew bi, père, nga gis Boy Niang takku ba fees, Modou Lo doonte takkul, mais xam naa ne làmb moom, li may wax à chaque fois rek, maanaam mystique moom du takkaay kese. Lii daan mbër aussi souvent sax, li may wax rek, du ñëw si làmb ji. Mais yaramu neen bi Modou Lo def, donte defoon na ko contre Ama Baldé, waaye mu defaat ko aussi, ñëw dëgëraat ko contre Boy Niang.
Non, Modou deful yaramu neen. Modou deful yaramu neen. Boo xoolee Modou sax moo sol yére, ndax sol yére mi ngi commencé ci gëm suñu Borom tabaaraka la si tekk téere mi ngi wedd, mi ngi dëppoo ci wedd suñu Borom tabaaraka la si, surtout yenn façon téere yi, surtout yenn façon gàllaaj yi. Du mën a gàllaaj amul de, am na de, ndax suñu mag ñi dañ ko doon def, ñu fekk ko fi. Man damay takk téere, mais nag déshabillé ak habillé, c'est pas pourquoi Modou dafa def yaramu neen, déedéet, du benn de, déedéet, parce que ngëm-ngëm dafa fees fu ne. Am na benn jamono fii nga ñëw fii, mën na la potu sàmbur ak potu ndaa ñoo bokk usine bu neen liggéeyee, mais yaakaar naa potu sàmbur bu bees tàq boo ko fekkoon fi ma may la ci ndox doo ci naan. Pourquoi? Parce que potu sàmbur ba du dëgg. Cet dafa am façon, am tur, am melokaan, am nekkin. Modou jekk na ci widd, waaye fees na del, tabarakallah, macha Allah. Parce que nag man dem naa ci sëriñ fu ne. Man bi may bëree, man daanaka mën naa la maa doon ngemb sama bopp. Pourquoi maa doon ngemb sama bopp? Sama xel dama ci doon liggéey. Pourquoi dama ci doon liggéey? Sama yaay sax ci ma jur, dama daan génne xaalis jox ko na ko lekkal. Pourquoi ma naa ko jël xaalis na ko lekkal? Doom yaayam da koo jege, doom dafa jege yaayam. Man ngaa génn dajeeg sama noonu léegi, mun la dégg naa sa doom ji day bëre, nga ne ko waaw waaw, mu génne sunguf jox la, nga yaakaar lu ma jëriñ la, fekk lu may lor la. Ba tax na man yu bëree bëri maa ko doon doxal sama bopp, man en personne. Man daanaa entraîné face ba 6 heures, ma génn dem Kaolack fanaani fa ba seen ma bët frontière yendu ji karanta ba. Xam loolu mosuma la ko wax. Ndax mystique. Danaa dem Sédhiou jéggi ndox, dem gendarmerie ñu takkal ma saret, ma fanaani karanta ba ci ay ponkal. Kon ku ne gàllaaj amul, da ngay nax sa bopp. Mais nag ngëm-ngëm dafa fort ci doomu aadama ba nga xam ne tabaar fakal la, macha Allah. Xam nga téere loo gëm-gëm, mën nga dem ci ude bi léegi ëwlu ko takk ko, bala ngaa ñëw sa kër mu toj. Ñaan nag bu nangoo du toj.
Ñaan bu nangu.
Du toj. Ñaan bu nangu du mës a toj ci àdduna. Te gëm naa ne Modou am na ñaan. Tekkul xaaw, tekkul béjjén, waaye xam naa ne am na ñaan. Nañ ko nangul loolu.
Combat bi ni mu déroulé, ñaari mbër yi, xeex bi, bataille rangée, gis nañ ne ñaam ñaar ñëpp ku si nekk mën nañ ne jël nga coup combat bi, xeex bi.
Waaw, parce que dama toogoon benn plateau bento, man ak Mansour Diop ak Moussa Gueye, le grand technicien, ak moom Amar Momar Ali Ndiaye. Man turam sax mu ma ko jàpp parce que man je ne te connais pas lui, xaw ma ko.
Ma dégg ñoo Boy Niang boxeur la, mais boxeur rin lay yéeg takk gant. Boxeur am na ci sport bi la bokk, karaté am na ci sport bi la bokk, sport bi la bokk, lutte ci sport bi la bokk, mais nag benn bokku ci ak moroomam. Lutte da ngay liwaatoo di dóor, boxe da ngay jël garde cessé di dóor. Def naa loolu la de. Mais ki dàq boxe ci at Mohamed Ali tey, Mike Tyson tey, boo ko indi woon tey ci làmb ji, gars yi daan ko. Te xam nga ne kooku loxoom kenn du ko laal di toog. Boxe ak lutte du benn, xeexu boxe ak xeexu lutte du benn. Foog gars yi bàyyi ci xel. Foog gars yi bàyyi xel ci loolu. Foog gars yi bàyyi xel ci ne xeexu làmb ak xeexu boxe c'est pas pareil. Modou nag mën naa la fekkee boxe rek, boo ko fekkoon mu takk gante, doo bëgg mu tekki ko. Mos ngaa fekkee fu muy répété. Soo fekkoon tey mu dóor saak, doo bëgg mu bàyyi. Mais boo xoolee xeetu boxam ci biir boxam ak sax li muy indi ci làmb sax du benn. Mën naa la Modou ñaari façon xeex lay xeex. Man Modou boo ko takkaloon gante, yéegal ko ci riir, mu fight fight boxeur. Mais nag boo ko duggee ci làmb, mu xeexal la xeexu rii, xeexu bandi.
Adama Diouf mbër dama ko jële, mu ne ma Boucar, Sénégal ba mu daj, Modou Lo kese moo fi def bëri dóor. Da ngay dëggal loolu?
Looloo am. Songuy dóor, arrière di dóor, avance di dóor, moo rek moo ko fiy def.
Ne ma day daanu di defee sax tey dóor.
Day dóor. Waaye Adama Diouf moo bari xam-xam, waaye sama mbër moomu champion bu mag bi. Non, ndaanaan la. Non, ndaanaan. Xam nga nit ñi defe naa ne boo amul comportement, benn façon comportement bi, duñu la boole ci nit ñi, am na fu ñu lay classé. Fekk na Adama Diouf nit la ku duyee la demal la, waaye ngir soog moom ci làmb ji, peut-être ay feccam ak i défilé am, peut-être mu am fu mu ko classé sax. Fekk na Adama ak gën a ñor 10 000 yoon ak juróom. Bopp la cay mbalax, borom rek moo ko xam. Nañ bàyyi di siise nit ñi ci jëmm, nañ ko bàyyi. Adama borom xam-xam la, lu wér, lu wér a wér a wér, parce que li mu wax ci Modou Lo rek laa xam ne borom xam-xam la, waaw.
Père, bu ñu jógee foofu nag, bëri ngeen, Yàlla suturaal na leen, may na leen ndam, teew li bëri. Modou Lo day may boy chance, parce que dégg nañ ci ay waxam mu ne dootul bëreeti combat revanche. Wala Modou Lo, père, day tekk ngemb li jox ko ay rakam dem defi leneen. Modou Lo fan la jëm, père?
Waaw, xam nga nag ñun dañu am habitude boo xam ne dañuy waxtaan avant, waxtaan après. Waxtaan naan avant, tënk li ñu tënk dem, Yàlla may nu ci ndam. Waxtaan war nañu waxtaan après. Bu ñu waxtaanee après nag toog, su dee continuer danañ ci xam dara, bu dul continuer aussi danañ ci xam dara.
Modou Lo buy continuer, fu mu jëm?
Waaye fi war a jëm bari na, buntu yi bari na, des na lu bëree bari, mu des ñu bari ñu ci biir làmb.
Parce que Modou Lo bu nee du bëreeti revanche, kon yaakaar naa ne Tapha Tine a fi des, Sa Thiès a fi des, Reug Reug a fi des.
Waaw, ginnaaw ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk jël sa sees toog.
Waaw, di ko xaar.
Moom mi ngi taxaw.
Pour mu may la chance.
Waaw, bu fekkee waxtaan nañu. Ah, ku ci am chance dina la may chance. Ku ci amul chance du la may chance.
Koo gën a bëgg yow?
Bañuma kenn, ndax ñoom ñëpp ay mbër lañu. Waaw, bañuma kenn. Koo ci toog ci dënn bi rek, toog ci dënnu mbër, kon bañuma ci kenn.
Tey moo ko Reug Reug tey bu ñu ko tëggoon tey, di sa xel dina dal?
Reug Reug moo gën a neex a daan ci làmb ji, ci gàttal boog moo gën a neex a daan ci làmb ji.
Reug Reug, père.
Dama ne moo gën a neex a daan ci làmb ji. Man kay li may xalaat ak di ko ragal sax ma bañ caa àgg te toogu ma waxtaan ak staff bi, mooy ndax li ñuy laaj danañu ko fay. Waaye Reug Reug moom Modou, defe naa du mat une minute.
Père, ma yaakaar ne loolu combat jinne lay nekk, parce que Reug Reug ku ne xam ne mën na bëre.
Jinne, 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 dégg ñu naan jinne bu bëggee Dakar ku yegg daanu, mais defe naa Dakar kon moo gën a fort jinne.
Père, Reug Reug tëlawul bëre de, père.
Kenn werantewul loolu. Nun ku mën a bëre leen mën a bëreel. Nun bu ñu bëre ku mëntu bëre, ku mëntu bëre daf nuy jaaxal.
Ah, yéen ku mën a bëre yéen de, ok.
Xanaa xamal tey jii gaal gi boo ci duggee war a dem Espagne. Bu ma toogee yow ne la man mënu maa fee, sa jaaxle daal dinay dikk. Wala da ngaa kii bu problème amee man dana ma indi problème de.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ne dafa mën a fee, dañ koy def copain, parce que fu ngeen jëm yéen ay ànd. Nun ku mën a bëre lan bëgg di dajeel, bëgg noo daje ku mënta bëre.
Te bu ngeen dajee ku mën a bëre, combat bi day gaaw.
Waaye day neex, day gaaw, parce que sama gan moom liggéey rek la xam. Bu la appelé 2 minutes nga xool ngay pëcc pëcc li ba te garagaju mu cokkaas la, nga xipp say bët, ngeen daje, làmb ji jeex. Gisu ay làmbam Kon Reug Reug mën naa bëre, dama ciy kontaan. Ku mën a bëre la, champion la. Toj na arène bi, dem na équipe nationale yëpp sama kanam la. Baayam ak man ñoo defandoo carrière muy njàngaan di frère Papa Kane, doom Baye Modou Kane ca Caaro yi. Kon xam naa Reug Reug, je connais.
Nga ne moo gën a ne neex a daan.
Parce que dafa mën a bëre.
Tey loolu.
Xam nga oto bi taxaw, mu oto bi taxaw. Est-ce que dana def choc? Waaw. Mais oto yi def choc yëpp, la plupart dañ naan ay waay lam doon daw. Kon donc ñun dañu soxla ko mën bëre.
Tapha Tine moom ay loxoom la yor moom, ay na daale nàmm de, le géant du Baol.
Ndax dana dóor? Xam nga ndax dana la nàmm? Ndax dana nàmm? Aussi dinañ ko ci boole. Ndax dana dóor? Waaw, ndax dana dóor? Parce que ay bu ko jàppee. Mais est-ce que dana ko jàpp? Dama koy dégg ay bu ko jàppee, est-ce que dana ko jàpp? Moo dañuy bëre ñëpp dañ naan ay waa ji de mën na dem, moo def ba mucc ci moom parce que loxo ya nga ñëw mu mel ne mooy loolu. Li Pathé Baldé champion bi sax mooy loolu.
Pathé Baldé de nee na combat bi moom bu taxawee Papi sa koy andi ak Serigne Ndiaye.
Loolu am. Daanaan la, daanaan la. Mais gis nga làmb, nit da nekk champion ñëw làmb ja réer. Gars yi daanu yëpp ay champion lañu. Mais gars yi nga xam ne ñoom ñoo xamul làmb di gën a rëy mbëri ci lañ bokk. Diw yaa ko mën, mënul lii. Nga ñëw ba làmb ji gis leneen lu bokkut ak loola. Diw yaa ko ëpp doole. Boo ko jàppee daan ko. Ngeen ne rénku nga xam ne gars yi dañ lay nax. Xam nga ni kii ëppoo ko doole. Mbër yu bari am nañ problème ci arène bii. Ñenu àndal ñoo leen ko yóbbee.
Parce que père, dama gis ñu bëri dañuy ànd ak mbër di leen jay, bëgg lu neex mbër bi, tax boo wéeteeg mbër bi di ko gëm loolu amul wala di ko wax loo xamante ni leer na la yow lii amul. Dafa mel ni mbër yu bëri te loolu buñ ci bàyyiwul xel dina yàq carrière mbër yu bëri.
Complexe ak doye di rek. Gone booy ànd ak moom mu jëm foo xam ne danger la, da nga koy wax la fa nekk. Ba bu ëllëgee bu fa amee gàcce, bu ngeen toogee yow doo am gàcce, du rus. Bu la xoolee nga xool ko day xam ne yow waxoon nga ko lii. Man loolu laay ànd ak nit. Modou Lo champion bu mag la. Boroom xam-xam la. Ku mën bëre la, ku mën bis la. Waaye li mu koy mën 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 lañ toog di wax ak moom. Di ko wax ay faayam. Di ko wax fa mu jëm la fa nekk. Mu nangu loolu, xippi bëtam, xam ne fa mu jëm am na lu fa nekk. Na gëm na am na la fa nekk. Mais la fa nekk nag na fexe ba loola mu mucc ca. Su ko defee la mu mën moom mën ko exploiter. Mais yaa mën diw te xam nga fa mu jëm fan la. Ko koy erreur la. Nee naa la gars yi bari ngi dee ci làmb ji, ñi àndal ñoo leen rey. Waaw.
Sa Thiès.
Champion la. Champion la. Sa Thiès champion la.
Donte am na combat moo ko Eumeu Sène.
Waaw, champion la. Yàlla na ko ci Yàlla génne jàmm. Ñoom ñaar kilomètre gaa ñoom ñëpp samay doom lañu. Ku ci Yàlla may chance rek nga am ndam. Alhamdulilah, keneen ki wuti leneen, mais champion la Sa Thiès.
Mook Modou Lo bu taxoon ñu gis combat bu neex.
Làmb la ju neex a neex a neex neex. Dama ne ñett ñu ma limal yépp làmb lañu. Mais ndax lan bëgg daan nu ko fay? Ndax fi mu nekk nag làmb amatuñ ci lu ñu gagné wala lu ñu perte ah.
Kon xaalis ngeen di laaj.
Ah, amatuñ ci làmb lu ñu gagné lu ñu perte. Lan lañ ci wóotati? Modou Lo mu daan Reug Reug fan la ko yóbbu?
Modou Lo xanaa bu naree bàyyi sax.
Mu daan Sa Thiès fan la ko yóbbu? Modou Lo mu bëreeg Tapha Tine. Fan la? Xanaa peut-être sax Tapha Tine ci xaw a tane sax peut-être. Parce que Tapha Tine lu dee dee daje naag ñi Modou Lo dajel. Au moins bu doon deux wala trois sax am na ci ñu ci dajel. Comprends nga? Kon mu xaw a tane sax quoi. Mi ñu des bu leen Modou daane fu mu leen di yóbbu? Te bu ñu daanee Modou, Modou dem ba yàlla ba. Kon xaalis lañ ñuy fay ñu doog a bëre ak ñooñu. Waaye loolu man maa ko wax te la tàgguma ci kenn, laaj ma ci kenn xalaat. Waaw.
Xam naa daal bu naree bàyyi daal na au moins na bëri benn combat sax, bëreel ko staff bi sax.
Loolu yëpp mën naa nekk, mais bu nu waxtaanee ba déggoo ci xalaat, c'est possible pour loolu am.
Mu ne combat bii daal staff bi laa koy bëreel, may leen ko.
Waaw, loolu mën naa nekk, mën naa nekk it ñu téye couronne bi di ci naan café.
Di ci naan café.
Du dëgg di ci noos parce que nag lu jafe la def.
Téye ngeen lu ñëpp soxla, père.
Lu naqari jot la aussi. Waaw, parce que dafa naan nu ñu ko téye sax ndoo gën a bëgg. Xam nga mbir nga am ko xam ko nga ñàkk ko, ñàkk ko xam sax moo gën nga am ko ñàkk ko. Est-ce que comprends wax li ma wax? Parce que couronne bi mu di débuté làmb, defe naa ñi naan ñi doon xalaat ne waxuma la couronne mais dana ndax dana dem sax ñu néew la ñu woon. Yàlla dogal muy soox ci biiri gaynde nag laa la wax, dajewul ak ay yaafus de. Li mu nekk ndaanaan ndaanaan ay ndaanaan la dajel. Te Modou defa tam yépp ñaar ak ko teg. Ñett defet la am, ñaar ak ko teg.
Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon ak Bombardier. Mais kon ndaanaan la. Ndaanaan la. Kon donc lii mu yor nii, nelawul rek mu agsi ci moom. Déedéet. Jàmbaar la ak njàmbaaram moo ko agsi la fii mu agsi. Kon donc ñi nga xam ne nag ñoo des ci làmb te nga xam ne tey jii bu ñu doon couronne bi coppet, defe naa mu te jóg na ci loxoom. Ah, ñooñu nag bala ñoo daje ak ñoom dañ koy seetaan nag. Waaw. Ñëw ma duñ bëre kenn de. Waxtaanu ma gaay yi de. Waaye ci man sama xalaat, bu fekkee bëre war na am xaalis, dañuy teg table ju weex tàll. Waaw. Parce que moo nag bëre teg Sa Thiès wala mu bëre Reug Reug yóbbu ko fenn. Te buñ ko daanee mooy loolu. Waaw.
Am na solo père, maa ngi lay bëgge.
Yal na Yàlla bég.
Di la ñaanal gudd fan rek.
Tan bokk ko nag, su ma geesoo gis la. Yàlla nañ ko bokk. Loolu moom am na sama waaye nga sama gaayan nga, parce que xol day gisee quoi. Xol day gisee, xam nga, man dama naan toujours jàmm rek moo ma jig. Bis nga dem bi ma feccee ci làmb ji, barki dem ma feccee ci làmb ji. Bi ma feccee pare, li ma njëkk a xalaat mooy jàkka ji. Xam nga jàkka jaa ngi, yaa ngi ni gis ko. Xam nga kuy dem ba naan la téyel caabi jàkka ji, suñ la fekkee ngay pooj da ngay day doy waar. Mais seytaane daa bari doole. Mais seytaane bari doole. Moo tax seytaane kenn mënu cee mucc.
Gàddo bal bi ba dugg si boobu, xam naa yëgul sax li muy def.
Te yëguma ko sax, yëguma ko, yëguma ko. Xam nga jàkka jaa ngi ni tout près. Ñëpp ma xam, maye beeg imam, ñëpp ma xam fii. Su ma demee bay dóor pooj, c'est parce que teyetuma ko. Maa ngi koy jégalu nag, maa ngi jégalu te tuub nag. Te xam ne ginaar boo ko fekkee mu toog ci wetu nen, bul laaj ginaar gi looy wut ci wet, looy def fii, wala nga naan nen bi looy toog ci booru ginaar gi. Te xam ne bokk ga rek moo waral yenn yi. Kon maa ngi tuub tey jégalu nag bu baax a baax a baax a baax. Loolu ko ma yóbbante ko ñi nga xam ne ñoo ma doon seetaan. Am na ñu ci bég lool nag. Am na ñu ma ci woot di ma ci conseiller. Waaye tabaarikàlla daal, mu am na yoo xam ne mosu ko mucc daal. Maa ngi tuub tey jégalu daal. Voilà. Jaajëf.
Ah, yow Zal, di nuyu ñëpp rek, di bëgg ñëpp, ah, di nuyu nag sama waa ji Mamadou Ara Ndiaye depuis Colobane, nga xam ne nag temps vraiment mu ngi ñuy solal nag ay dàll yu baax a baax a baax. Kon boo jógee si rond point bi rek di dem fële sa camp ba, mu ngi noonu à droite di jaay ay dàll. Non père kay, yow man dama la bëgg a yóbbu ci Touré Sport, ñu jox la blouson, parce que Touré Sport original blouson la ñuy joxe. Waaw, kon Touré Sport bëgg naa nag incha Allahu rabi ngeen joxal ma père, waaw, ñu joxal la blouson, parce que defal nañ ko père Mansour Diop. Kon yow aussi war bëgg naa ñu jox la blouson bu baax a baax a baax. Touré Sport, ah, blouson père Ndiouga Dia bi maa ngi koy jël si, waaw.
Na ko Jakarta andi wala ma jël si ko.
Touré Sport.
Man la père.
Waaw.
Ku jox Mansour Diop war nga maa jox man, parce que ay seex lañu, ay simo lañu.
Ay jumeaux ngeen de.
Te sama xarit la, sama gaañ la, sama kóllëre la. Dama ne ku jox Mansour war nga maa jox.
Touré Sport, andi leen père blouson.
Loolu laa bëgg a dégg man.
Jaajëf.
Jaajëfati.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.